السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Bu ko defee tey nag ñu fas yéene ñëw si suñu alxiwaaru salis, incha Allah. Waxtaan bi nag day dox diggante ku ñu tuddee Zeynabu ak Mariamu. Kon ñaari jigéen ñoom ñoo fas yéene waxtaan alxiwaaru salis. Léegi nag moo tax mu ne unzur wastami wa aid. Léegi Zeynabu moom moo njëkk a wax. Lan la wax? Mu ne ana mudarrisatun ma mihnatuki. Ana mudarrisatun ma mihnatuki. Mu ne ko ana man mudarrisa, wala nga ne mudarrisatun. Ana mudarrisa, mu ne man de jàngalekat la. Léegi nag mu posé wu question, mu ne Mariama ma mihnatuki. Ma mihnatuki mooy lan mooy sa métier, lan mooy sa métier yow? Ana mudarrisatun, Zeynaba nee na ana mudarrisatun, man jàngalekat la. Yow nag Mariam, ma mihnatuki, lan mooy sa métier? Gis nga, léegi Mariam daal di koy laaj, daal di koy tontu kay ne ko ana mudarrisatun aydan. Ana mudarrisatun aydan, mu ne ko man tamit jàngalekat la. Mariam daal di koy tontu ne ko man tamit de jàngalekat la comme yow. Loolu mooy ana mudarrisatun aydan. Zeynab ne ko fi ayi marhalatin tudarrisiina. Fi ayi marhalatin tudarrisiina. Fi ayi marhalatin tudarrisiina mooy si ban niveau ngay jàngale yow Mariama. Zeynab moo ko posé question boobu, mu ne ko ban niveau yow ngay jàngale. Moo tax mu ne ko fii ayi marhalatin tudarrisiina, ban niveau ngay jàngale. Mariamu daal di koy tontu ne ko udarrisu fi l marhalati l ibtidaiyati. Udarrisu fi l marhalati l ibtidaiyati. Mu ne ko udarrisu, man maa ngi jàngale, fil marhalati l ibtidaiyati mooy niveau primaire. Man maa ngi jàngale niveau primaire, man primaire laay jàngale. Moo tax mu ne ko udarrisu fil marhalati l ibtidaiyati, man maa ngi jàngale niveau primaire. Maryam ne ko wa fi ayi marhalatin tudarrisiina anti, yow tamit ban niveau ngay jàngale yow Zeynab? Wa fi ayi marhalatin tudarrisiina anti. Gis nga, wa fi ayi marhalatin tudarrisiina anti, yow tamit ban niveau ngay jàngale? Zeynab daal di koy tontu ne ko udarrisu fi l marhalati l mutawassita. Udarrisu fi l marhalati l mutawassitati, wala nga ne mutawassita. Mu ne ko udarrisu, man maa ngi jàngale, fi l marhalati l mutawassita, man maa ngi jàngale niveau collège, man maa ngi jàngale niveau collège laay jàngale man. Léegi nag Zeynabu ne ko hal laki atfaal. Hal laki atfaal mooy ndax yor nga ay tuut tànk, ndax yor nga ay doom. Hal laki atfaal, ndax yor nga ay doom. Mariamu daal di koy tontu ne ko naam lii atfaal. Naam lii atfaal mooy waaw waaw yor naa ay doom, waaw waaw yor naa ay xale. Zeynabu ne ko kam tiflan laki. Kam tiflan laki mooy ñaata doom nga am, ñaata doom nga yore. Loolu mooy kam tiflan laki, ñaata doom nga am. Mariamu daal di koy tontu ne ko lii xamsatu atfaalin. Lii xamsatu atfaal, man yor naa juróomi bant wala juróomi doom. Lii xamsatu atfaal. Lii xamsatu atfaal, man yor naa juróomi doom. Léegi Zeynab ne ko hal tuhibbiina amalaki. Hal tuhibbiina amalaki, ndax bëgg nga sa liggéey. Hal tuhibbiina amalaki, ndax bëgg nga sa liggéey yow Maryam. Maryam tontu ko ne ko naam uhibbu amali. Naam uhibbu amali mooy waaw waaw bëgg naa lool sama liggéey. Zeynab ne ko ana uhibbu amali aydan.
Ana uhibbu amali aydan mooy man tamit bëgg naa lool sama liggéey. Man tamit bëgg naa lool sama liggéey. Kon tey lii moo nekkoon waxtaan bi. Léegi ñu toppaat si ngeen gën ka maîtriser. Zeynabu: ana mudarrisatun, ma mihnatuki? Maryam: ana mudarrisatun aydan. Zeynab: fi ay marhalatin tudarrisina? Maryam: udarrisu fi lmarhalati alibtidaiya. Maryam: wa fi ay marhalatin tudarrisina anti? Zeynab: udarrisu fi lmarhalati almutawassita. Zeynab: hal laki atfal? Maryam: naam, li atfal. Zeynab: kam tiflan laki? Maryam: li xamsatu atfal. Zeynab: hal tuhibbina amalaki? Maryam: naam, uhibbu amali. Zeynab: ana uhibbu amali aydan. Kon tey lii moo nekkoon suñu leçon bi. Incha Allah bu ñëwaatee ñu daal di jël beneen xiwaar. Kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ngeen abonné, ngeen partagé bu baax baax vidéo yi. Kon ne fii la ñuy daal di yem. Fii amanillah.